Damay nettaliwaat beneen histoire, ma xoolaat ku ma yab rek ñu ma yab, waaye pour bañ a tooñ kenn damay jël sama bopp. Man la ak Ousseynou ak Babacar Sène. Man ak Ousseynou ak Babacar Sène dañoo def délit ci dëkk bi, ñu tëj ñu 2 ans ci kaso bi. Bi ñu tëjee 2 ans ci kaso bi, Ousseynou xëy bés song garde bi garde kaso bi, mu song ko, duma ko, dajji buntu kaso bi. Ñëw nañu maag Babacar Sène, sama gars yi, vive la liberté, am nañu liberté, nañ leen daw, vive la liberté, am nañu liberté, dajji naa bunt bi, ñëw leen ñu évadé wu. Ma ne ko Ousseynou defal ndànk, may ma ma xalaat. Ousseynou ne ma yow ñu tëj ñu fi 2 ans, ma fexe ba ut liberté, nga naan ma naa la may nga xalaat, toogal xalaat, man maa ngi dem. Babacar doo dem. Babacar ne ko déedéet, foog ma déglu Mansour ba mu wax ma lu mu xalaat. Ousseynou daw ak liberté, Ousseynou daw ak liberté. Maag Babacar ñu toog waxtaan, ma ne ko Babacar, Ousseynou lii mu def tuddee ko liberté, est-ce que liberté la? Moom Ousseynou foog na ni am na liberté, ñun amuñu liberté. Est-ce que Ousseynou li mu am liberté la? Bu ma kenn tontu, ndax moo nar a nekk thème bi, moom la ñu nar a waxtaanee. Ousseynou mi rëcc te rëccam gi yëpp day nëbbatu, ndax mosoo gis ku rëcc kaso di doxantu. Kon ndax liberté la? Ñun ñi toog mu foog ni amuñu liberté, amaana toog bi ñu toog état bi mun na kontaan ci ñun, gracier ñu, ndax ñun dañoo ñàkk liberté. Bu ma kenn tontu. Li ma bëgg a wax ci scénario bi mooy dañu tollu jamono joo xam ne buntu liberté yi ubbeeku na. Jamono ji liberté wax lu ma neex tey la gën a yomb, liberté def lu ma neex tey la gën a yomb, liberté lekk lu ma neex tey la gën a yomb, liberté dem fu ma neex tey la gën a yomb, liberté ànd ak ku ma neex tey la gën a yomb. Xam nga lu tax? Téléphone ubbi na buntu liberté yëpp, buntu liberté yoo xam ne suñuy waajur amuñu ko woon. Léegi buntu liberté boobu téléphone ubbi ba ku la neex waxal, heure boo neex wax ak moom. Bu njëkk ba ngeen baal ma, Assane Laye da daan soxla soxna si ki mu bëgganteel ci koñ, mais pour mu gis ko Assane Laye dina toog une semaine ci koñ bi, ci roko bi, di xaar ñu yónni ndaw si pour mu wax ak moom. Waaye jamono ji kii ubbi na buntu liberté, Assane Laye heure bu ko neexee wax ak ndaw si, te ndaw si du bouger fi mu ne. Buntu liberté boobu téléphone ubbi, ndax di ngeen ciy dugg wala da ngeen di bañ? Internet bi ubbi na buntu liberté yi, ñi na ma ko gën a xam, lu waay neex seetaan.
Waaw waaw.
Yoo xam ne da nga daan toog ak sa waajur di ko seetaan am gêne, su la neexee internet bi ubbil na la buntu liberté, seetaan ko heure bu la neex. Nit ñi sax film yi daw léegi, série yi, tàyyil nañ koo seetaan télé, dañ naan damay xaar ba guddi dinaa ko seetaan ci YouTube bi. Kon internet bi ubbi na buntu liberté, ndax di ngeen ciy dugg wala da ngeen di toog? Am na koo xam ne sant bi mu sant, maanaam famille ba mu bokk, moo ko ubbil buntu liberté. Caw laa sant, lu ma neex laay def. Am na ñoo xam ne sant ba ñu sant moo leen ubbil buntu liberté. Am na ñoo xam ne alal ji ñu yor, maa moom sama alal, maa ko liggéey, moo leen ubbil. Am na ñoo xam ne alal moo tax ñoom fit, alal moo ubbi buntu liberté yi. Am na koo xam ne dooleem moo ubbi buntu liberté. Buntu liberté yi gaañ ubbeeku na, buntu liberté yi ubbeeku na. Problème bi mooy da ngeen di dugg